Ay ci jërë ngeen jëf mbokk yi, ginnaaw ma leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax.
Yow dañ la may, yow dañ la may.
Yaakaar naa ne kii moom Kenn du ko laajte ci làmb amu teg maa ngir yàlla.
50.
Réew mépp a ngi lay déglu.
Cey biir réew.
Tey Zarko Niang bu Ndaw.
Kenn du moom. Barki Serigne Touba Mbacke.
Waaw Baye Mor. Di nuyu yéen ñëpp. Di wax Zarko Niang bu Ndaw naa la combat bu neex la. Mais combat la boo xamante ne tamit bari na ay risques yi ci am, bari na ay dangers yi ci am. Risques yi ci am mooy ci côté Niang bu Ndaw. Lamb yëpp risque la ci moom. Mais dama laajoon Zarko barki dem na ko combat bi du risque ci yow. Yow Zarko, fi nga toll ci lamb ak li nga def ci lamb, nga tourné jël xale moom dafa ne ci lancé. Est-ce que combat bi du risque ci yow? Mu ne non, du risque ci mu ne combat bi moom ci moom la gën a nekk risque moom Zarko. Parce que Niang bu Ndaw amul lu muy perte ci lamb jooju. Zarko mu daan Niang bu Ndaw yàqul dara Niang bu Ndaw ci yoonam. Mais Niang bu Ndaw mu daan Zarko, loolu musiba la. Loolu dina tax booy bi.
Kon dafa mel ni day tax cour des grands bu mu bëggoon yóotu du ci jot.
Waaye examen mu ci cour des grands. Niang bu Ndaw bi may tey premier examen. Dafa lay def tey.
Non, ci côté Zarko, bu ko Niang bu Ndaw daane, cour des grands gëm doon xëccu jëm ko la jëm si Lac de Guiers dootu mën a dem ko.
Ah mais parce que tamit ñu ngi njortu wa ñu ngi wax, ñu ngi dégg ay wax yi, ay écho yi am. Zarko jël na ñaari avance su mbër.
Loolu dara ci làmb.
Ñu ne diw ak diw la jël. Dama bañ tudd ay tur. Xam nga.
Bul tudd.
Waaw, du ma tudd, mais Zarko mu ngi ñaari avance mbër moom. Fi may wax ak yow nii, Zarko mu ngi ñaari avance mbër.
Léegi dañuy ñëw ci.
Ñaari mbër ay xale lañu de.
Xale yu
Waaw, moom ay xale la, xam nga dafa ñëw pour investir. Kii moom entreprise la, daa ñëw pour investissement, ñëwul pour kii, voilà.
Léegi dañuy ñëw ci avantage yu Niang bu Ndaw bala ñuy dem ci Zarko. Lan mooy avantage am ci làmb? Lan moo xam ne su ko defee am làmb, lan moo xam ne su ko defee ñàkk làmb?
Xam nga Sénégal commentaire dafa xaw a jafe.
Del commentaire nag.
Waaw, am na su ma ko waxee ñu bari mën nañu ma mere. Mais dama ne Niang bu Ndaw am na sens, mais du 200 % de. Déedéet, sens am du 200 %. Niang bu Ndaw xeexam des na. Bëre bi la gën a favoriser. Mbër mu mën a bëri la, mais jamono ji bëreetul bëre, doole lay bëree. Zarko ku bëre moom doole doo mu daan la. Niang bu Ndaw bu xeetoo Zarko, Zarko daan ko. Niang bu Ndaw bu mayee Zarko distance, ñu xalaat ñu cons combat bi, Zarko daan ko. Niang bu Ndaw li ma la def arbitre prix mu daw dal ci kaw Zarko. Xeex ak moom, gaañ ko, daan ko. Mais est-ce que Zarko dina ko may loolu? Parce que Zarko mënut a padd Niang bu Ndaw.
Lu tax mënu koo padd?
Waaw, mënu koo padd parce que taille bi Niang bu Ndaw yor. Niang bu Ndaw du saa buy bëree ki bëre ci lay wàcc, bokk tak mbër mi taxaw jeune classe fana ko si may di tollale ay tànkam. Niang bu Ndaw saa yu bëri si yéen day armé tànk yi toujours day kii, te mbër mu mun tànkam la, mais njool mu neex a songu la. Loolu li koy waral mooy maanaam dafa wóolu dooleem. Niang bu Ndaw contre Bour Sine heure la bëre, bu ko bëree ak Zarko, Zarko dafay daan ba jéggi. Heure bu dee la bëre contre Bour Sine, mooy maanaam siggi ubbi Bour Sine mu ngi si su egg ci kaw, loolu erreur la. Yaa ngi comprendre? Zarko jàppam bi muy jàpp daw siggi pour padd la, su defee Niang bu Ndaw, Niang bu Ndaw mën na ko songal dur ko suuf.
Mais Zarko mënewul padd rek parce que.
Day riñaan.
Comme am yi passé yu bëri padd.
Est-ce que may Zarko day manuel? Day riñaan, day fàq, day njiin. Zarko dafa mën a bëre.
Mais Zarko dañoo gis ñaar ñetti combat mi teg la même chute la.
Moo gën a yomb ci moom parce que fa la leen di woo ñu wuyu ci ko ci. Tey nag tey.
Est-ce que nekkul Zarko loolu rek la mëne?
Mun na leneen, mais tey day indi yeneen surprise. Fi laa leen ko waxee, Zarko bu loxo droitam jàppee te day fàq ñaaw wala doo bët ko file ko.
Ah.
Waaw, jël leen loolu yóbbu, ma leen wax loolu tey. Bu loxo Zarko su jàppee ñaar da koy fàq bëtt ko file ko. Mais attention, Niang bu Ndaw am na avantage tey de.
Ah.
Waaw, mun na koo dóor mu daanu de.
Niang bu Ndaw dóor Zarko mu daanu.
Mun na dóor Zarko mu daanu tey. Waaw, du ma ci bett.
Non, day bëri waale loolu.
Zarko, Niang bu Ndaw, Niang bu Ndaw.
Musul am.
Zarko.
Moom Siteu, est-ce que combat Siteu Zarko xeebaa yàq combat Zarko. Zarko maanaam dof buy xeex la, amul arrêt. Mën nañu koy tere xeex, ñaa ko ba demee del bëre. Dof buy xeex la, mooy moom boo xooloon dóor ba rek di ko sëlëm saa bu ñu def ko fay tegaat. Yi seen nga combat Zarko yi passe yëpp. Te ma xamal la mbër mu mën a song la, jigéen songee bàcc ras. Il faut ñu indi archive yooyu. Ñaar dafa bëre benn combat def ci erreur. Ñaar dafa bëre deux combats erreur. Mook Tafa Gueye deux erreur. Mook Boursine erreur. Donc daan na leen. Mais dafa may erreur yi mu ci bëre. Mook Tafa Gueye, Tafa Gueye bu amoon doole tuuti mën na daan ñaar. Mais nag attention, loxoom diis na tey, gis naa ci côté xeex bi daal.
Mais man boo ne ma Niang bu Ndaw mën naa dóor Zarko mu
Non, dóor Zarko mu daanu. Man dóor mu daanu sa laa gën a xaar tey. Combat bi tey dóor mu daanu mën na am si ñaar mbër yëpp de. Ñaar mën na dóor Zarko mu daanu, Zarko mën na ko dóor mu daanu. Mais nag ci côté ñaar laa ko gën a yaakaar. Waaw, loolu rek laa du mystique du dara, ci côté bëre rek.
Dafa am loo foo sukkandiku ba tax nga wax loolu?
Non, ci côté ci xeex bi ma ci Niang bu Ndaw def dafa nëbbatu changé na xeexaa. Donc mënul xeex, mais li ma gis ci entraînement mu xeex ko, ah xaw ma ne bu ko taree. Su ko taree tey.
Am na solo, dañuy ñëw ci combat boo xam moom la ñëpp di xaar. Thiatou Yoff, Ndiaye Tine.
Waaw, foofu Ndiaye Tine amu fa sens.
Eh.
Ah, amu fa sens.
Ndiaye Tine mënul xeex.
Ah, bool bool neen tey dóor mu daanu.
Non, am fa sens.
Te gars yi nee nañ combat bagarreur la, combat boo xam ne ñëpp xeex lañ ci yaakaar.
Waaw, Ndiaye Tine Ndiaye Tine bëre bi bëriwul, xeex bi bëriwul.
Kaawu lañ ci yaakaar.
Caatu Yoff a dàq bëre, dàq xeex, amul sens. Dañu wax dëgg, lamb dañuy wax dëgg li fi am. Faralu ma caa, faralu ma ci kenn.
Xamoo leen sax.
Waaw, mais kee dama xool li mu bëre fi, li mu def barki démb fi. Ndiaye Tine mun dañoo bëre Giro Seras pesé 100 kilos, muy Giro Seras 80 kilos.
Mëne ko.
Mu mën a la ci combat. Loolu c'est pas normal ci mbër mu mën a bëre, mun a xeex.
Waaye Abu bu war a ñëw tudd. Seetaan nga Ndiaye Tine Arobase, seetaan nga Ndiaye Tine Albouri, seetaan nga Ndiaye Tine Baye Wade, seetaan nga Ndiaye Tine Reug Reug bi ñuy final arène adressé.
Xam nga li problème yooyu yëpp ay lamb, mais dama ne la ci côté ci qualité bëre, man Ndiaye Tine mu saan bëriwul, mais li ma gis ci moom quoi, loolu laa mën a gis ci moom. Li mu bëre bi passé, loolu laa mën a wax ci moom. Mais li ma gis ci ki nga xamante mooy Caatu Yoff, non, kooku ndaanaan la yow. Kooku ponkal yi balbal bu leen jàppee dal ni du ma daan leen.
Ah.
Caatu Yoff dof la. Xam man combat mooy sama combat tey. Gamou Gueye, Caatu Yaraax. Fa laa koy tëjee.
Fa nga koy tëjee.
Waaw.
Mais combat bu neex.
Combat boobu combat bu neex la.
Mais Caatu Yaraax dama gis muy entraîné lu metti, waa Yaraax teg ko lu metti te muy indi doole
Caatu Yaraax saa bu daanoo daa mer.
Caatu Yaraax.
Saa bu daanoo mer moo tax mu daanu. Saa bu daanoo day bëree mer xol. Xam dafa bëgg yaayam, boo ko saaga day mer. Moom la dëgër ñoo yem. Am na bëre bu lay saa yàq seen combat. La dëgër bu ñëw si bis lu mu réeré boo ko saaga yàq seen combat.
Day wax ni.
Waaw, parce que après dañuy mer. Loolu la ñuy bëre waale. Waaw, parce que damay ci combat bi bëri mbër bi ko saaga mu ñëw bëre la ko neex.
Mais Garga 2 ñëpp yaakaar dañoo ñëw mu def surprise ci li nga xam ne mooy kalaaf bi Garga 2.
Ci combat boobu.
Ñëpp ñu ne lu tax Garga 2 dugg ci kalaaf bi, lu tax Garga 2 dugg ci kalaaf bi, mu ne maa xam li tax ma dugg ci kalaaf Waaw.
Combat boobu xamul amul ma ci neex. Nappkatu jaan jaan da koo matt mu dee. Booy jaxaaw dañ koo dóor mu daan barki démb.
Te waaw.
Te booy dóoraate.
Mooy
Mais Mais nag Abou, dafa mel ne tey Jaxaaw day jël revanche parce que Garga 2 dafa daan ambulance.
Yàlla koy mujjee.
Dafa la daan te te da ko tegle la.
Waaw, Tegle la kay.
Parce que Garga 2 ci ambulance la mujjee jóge.
Mais loolu yéen xam ngeen surprise boo xam mu ci biir combat taxawuma ko woon.
Man wax ma man.
Wax ngeen dëgg de.
Waaw.
Ah.
Ambulance la daan.
Kon tey booy jaxaw day bëre tey, yéen day diis tey ci moom de.
Yéen bi day diis.
Te booy jaxaw mbër la, na jaxaw ñëpp génn jàppale ko. Waaye mais mu ngi bëre ci Garga 2.
Ci Garga 2.
Mënoo ko natt ci làmb. Garga 2 ordinateur. Ah waaw, baax na, kenn daa ko bëre ci làmb de.
Mais Am na lu may dégg de, ordinateur ak mbul jàmm. Mbul bu Tiwaawan.
Sama sac kay.
Combat lu la moo ca Balla Gaye ba lay dugg.
Ay.
Ca Balla Gaye ba la dugg, Alburax fa jaar.
Gis naa si góor gu toll noonu de.
Ah.
Mbul.
Mbul jàmm bu Tiwaawan.
Borom doole ju bëri ji, macha Allah.
Mbër moo di anta la. Waaw, man mbul man.
Kon mu daan dox lool.
Ci mbul.
Mais ordinateur technicien bi, machine bi.
Waaw, ko machine la. Am na lépp. Du santé bëriwul, Ndiaga Dollé dafa blessé.
Njaga Doole.
Waaw, Ndiaga Dollé daa blessé.
Mor doomu dëgg borom.
Waaw, mais bu ñëwoon mu neex.
Borom la 11.
Borom la 11 moo def. Waaw, mais bay ma yéen ci ngeen tur ñu waxtaanee ko bu daa.
Waxal ci, wax ma ci 50 000 yi.
Waaw, yow am nga loo xam, yow suñu nit nga, da ngaa bokk si ñun. Kii sama mburu la. Xar bi soq la de. Waaw.
Soq dugub.
Sox boo koy jox.
Non, loolu.
Loolu dañ koy def.
Am na lu ñu waxtaanee.
Koto.
Lu ñëw ba pare.
Côté ko, côté Côté ko def ci ko.
Dañ bàyyi rek, incha Allah lépp ñëw.
Ñu lay sant di la gërëm.
Jaa ngeen jëf.
En tout cas li nga sol rafet na tey.
Waaw.
Sa vert
Waaw, danaa def vert blanc.
Couleur l'islam.
Waaw kay. Sa rek lay def.
L'islam nga dox. L'islam ak jamono.